Waaye yonent bi dafa wax ni li ma gën a ragal mooy li ma Yàlla won ni ëllëg àdduna dana ko mel. Ndeke àdduna dana nëtëxi ëllëg ba mel ni aljanna. Ñu ne ko waaw, yow yonent Yàlla bi, nëtëx nëtëxu àdduna ndax ay la, ndax ay la? Mu ni déedéet, yiw la. Ñu ne ko waaw, lu ñuy ragal ci yiw, lu ñuy ragal ci yiw? Mu ne ah, nawet bi di dafa génne ñax bu nëtëx, xur yi taa. Ne ma gis ñaari gàtt, bi gàtt ñëw lekk ci tuuti ba suur, naan ci ndox mi tuuti ba màndi, génn taxaw xool jant bi, doxantu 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 ba muy rees, mu def ko neefare mu jeex. Ma gis beneen gàtt bu ñëw lekk ca lekk ba amatul fu mu ko def, mu naan ca ndox ma ba amatul fu mu ko def, ma gis mu yës nis tuuti mu dee. Lool la, du leneen. Bu àdduna nëtëxee, bu ko jël yépp, seetal la cay sa farata rek nga jël ko, jeex na. Waaw, seetal la cay sa farata rek nga jël ko. Waaye boo dee ndaw nag, àdduna def la naan jël ma lépp kaay. Waaw, jël ma lépp, jël ma lépp, jël ma lépp, jël ma lépp. Boo ko jëlee lépp rek gaañ sa bopp. Waaw, jëlal la la ca dul rey rek. Waaw, ndax kat wala fu ko lépp nee na tibb bu rëy kat rey na borom, waaye dund la ca bëggoon. Waaw, tibb bu rëy rey na borom, waaye dund la ca bëggoon nag. Moo taxit ndaw it dana topp àdduna nit tey mu def ko ci poosam ba xëy rek xalangu. Waaw, ba xëy rek xalangu. Waaw, parce que kenn du ko dab, àdduna kenn du ko dab.